الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيب رب العالمين، سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين. Maa ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla yàggal daje bi te at mu ñëw dàq ma paase woon bi jaahi rasulillah. Su ma sañoon da nga ne damay ubbi sama xol rek ngeen gis li ci nekk, ma bañ a wax. Su ma mënoon loolu lay def, ndax yàkkamti li ñu fi tax a daje ñu jublu ci. Wante lum jëfeñ-jëfeñ danaa jéem tënk, jéem gàttal, ndax man xam naa ñi fi toog ñëpp maa ci gën yàkkamtee déglu, ndax saf gu ma waxtaan bi saf ak it kii wax ma xam gëm gi mu gëm li may wax. Te waxtaan bi li ci gën yépp mooy aji wax ji li muy wax mu fekk mu gëm ko, na fekk mu dund ko. Ñi ma jiitu, Samba Camara, xuloo bi moom xanaa léegi mu jeex nag, ndax macha Allah yow xam nga ne Yàlla may na la, boole na la ak jaamam ju baax yi ñu bëgg la. Loolu nag dara la tuutiwul, te dañu wax ne tashabbahu bil kiram in lam takunu minhum. Demal niru niru la ñu baax ñi, nga boo ca bokkul it nga ànd ak ñoom niru leen, bu yàggee nga mel ni ñoom. Yeneen ñu wax ne yonent bi nee na man tashabbaha qawmun fa huwa minhum. Ku niru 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 lu ñu baax ñi ba jaxasoog ñoom, da ngay bokk ci ñoom, dootuñ la xàmmee ñoom. Bi ci des mooy yow li nga jàng moo dàq, ndax jàng nga bëgg yonent bi, te lu neex la. Bëgg nga yonent bi, bëgg Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, bëgg nga ñi mu am. Kon Sénégal ñi fi raw ci nga bokk, ndax loolu ñëpp amuñu ko. Yal na Yàlla saxal ko. Su ma sañoon boo waxee rek damay sukkandiku ci sa wax ci daara ji nga ko nàmpee wax loolu. Bàyyi leen beneen ma wax leen si daara ji nga ko nàmpee. Waaw waaw. Tur yi mais ngeen réy sama xol bi Yàlla ko xam, waaye heure bi moo xat. Kenn ku ne la ma sëkk ak moom, su ma ko bëggee wax du xaj ci temps bi. Xam ngeen ko, ma xam ko. Yéen a ma gënal sama bopp, maa leen yéen a ma ni ma leen bëggee ngeen ma bëggee. Yàlla def na ñu nekk jullit bàyyi laay ca laa yuminu ahadakum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Soo toogee ba li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa mbokk jullit, te jullit day rafet, te yéen maa leen gënal sama bopp, waaye yéen ma gënal sama bopp. Kon loolu tënk boobu su ma ko defee, mbokk yi fi toog na ngeen ma nangul loolu, ndax ñun ñëpp dañu bàyyi ko fu sore, sonn lool, am lu ñu nam. Liñ na ma mooy déglu yonent bi ci koo xam ne kii koo sopp la, ndax nit ku ne mën nga wax ci nga sopp loo xam ne macha Allah. Ñi ñu fay jaare ñëpp jaare naa leen, ñaanal nañ leen, jàngal nañu leen kaamel ca daara. Loolu defe naa rëy. Waaw, ñi ñu fi jaare ñëpp, parce que li ngeen fi am ñu dellu ñu maa ngeen ko bokkoon. Koñ bii sama lépp laa ko amee, koñ bi moo fonk la. Waaw, koñ mooy sama màkkatal mu karam, Yàlla xam na ko. Dama koy wax toujours, dootuma ci sori, yàgg ngeen ko dégg. Ndono bii nag, Samba Camara wax na ci lu am solo, Alassane Dieng wax na ci lu am solo ci seen ndono bii ngeen am. Gis ngeen kaaba gi, ñun ñëpp tey moom la ñuy tiitaroo. Ku gént gis ko sax da ngay dégg. Xam nga ndono la bu nga xam ne Quraysh moomuñ ko woon, dañ ko ña ko moomoon dañ ko sàgganee ba Quraysh jël ko. Sama yaa ngi dégg, waa Quraysh moomuñu, rëccoon na leen kaaba gi, rëccoon na Quraysh. Qusay ibnu Kilaab, Qusay ibnu Kilaab ci maamu yonent bi la bokk, ci maamam gi la bokk. Wa Qusayun Kilaabu ni Musaba. Qusay daf daan jooy guddi, da xalaat naka la man def ba kaaba gi delluwaat ci Quraysh. Mu de ko jooy ba Yàlla nattu waa Màkka Caabi Kaaba gi. Sorey bu la tudd, defe naa sama juum. Dafa bëgg sàngara ba mu ëpp. Sàngara manqué, liitaru sàngara la jaayee caabi Kaaba gi Quraysh. Affaire boobu ñàkk a xam doon. Liitaru sàngara la ko jaayee Xusay ibnu Kilaab. Liitaru sàngara. Kenn ba mu duggee ci baa bi xoree ca Xusay ba bisu tey bi génnul si ñoom.
Waay, kii bon.
Ñàkk a xam sa ndono ak fooyee ko ba mu rëcc leen ci erreur. Liitaru sàngara la.
Waay bon.
Moom la jaay bi dafa bëgg sàngara am ko keneen rek kenn Xusay da ko jaay ma caabi Kaaba.
Bonotati la dem.
Mu ne ko bismillah, loo ma koy jaay? Mu ne ko am naa liitaru sàngara. Mu ne ko indi. Mu ñàkk caabi Kaaba ba fi may wax. Loolu nag dafa bari lu ko mel am na ci àdduna bi. May da fooyee sa ndono ba mu rëcc la, nga rus koo wax ne sax yàqu ma, nga rusatee wax loolu. Kon ndono bii ngeen am te guddi gi ci ndono bi la bokk. Seen ndono la, na ngeen ko gën a fonk. Xam naa ne fonk ngeen ko, lii kenn mënu ko passé. Yal na leen Yàlla fay. Bàyyi laay, jërëjëf. Yëg nañu bu baax yitte yi ci wàllu diini, ci wàllu adduna bi. Samba, yaa ngi may fàttali Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ni
Radiyallahu taala anhu, tudd nga ku baax.
Kilifa ak cëriñ, il faut mu ànd ak politique. Kon nag bu ñuy taxawee fee nga taxaw fële, yéen a ngi ci Cheikh Tidiane. Waaw. Al mashiqatu la budda bi muasaratil muluki aw bi siyaasatil muluki. Cheikh Tidiane moo ko wax. Kon nag fa tabaraka sal xaaliqin, yaa ngi taxawal ci ndam yu am solo. Bàyyi la, yal na Yàlla jàppale. Su ma ne jàppale nag day mel ni bokkuma ci, waaye su ma ne jàppale rek nga xam ne xam naa li ma wax. Te xam nañ ne li nga am lii lu tuuti la ci lii ñëw. Yàlla xam na ko, ndax yaa ngi sant Yàlla, te Yàlla nee na la in shakartum la azidannakum. Bu ngeen santee rek ñu dooli leen. Kon nag ñi ngi leen ay gërëm, Ibu, kontaan nañ ci seen taxawaay ni ngeen teewee ci bis bii, jàpp ci muy seen ndono. Yal na sax bi jaahi rasulillah. Yal na Yàlla mayee kattan yi. Li ma ci gën a neex nag mooy al muashiratu uxuwa, ay mbokk yu àndandoo, mbokk yu àndandoo. Mboor jën ma nga jógee ba Tëngéej te bis bee ko tax a jóg. Loolu lu am solo la. Yéen a ko moom, yéen a ko moom, yéen a ko seen ndono la. Seen ndono quartier la, seen ndono dëkk la, seen ndono réew la. Seen ndono quartier la, seen ndono réew la, seen ndono dëkk la, ndono Medina la. Bu leen rëccee, ñeneen jël ko, waaye li ma gëm te gëm ko mooy du leen rëcc ila abadil abidin, ndax xam naa seen fayda ak seen fulla. Kon nag ñi ca kanam nañ leen jàppale. Kenn ku nekk la mu nekkee kanam nañ ko jàppale. Kenn ku ne la mu nekkee kanam nañ ko jàppale. Su diine jotee, bàyyi lay na ñëpp ànd ak moom, nga xam ne diine moo jóg. Su politique jotee, Samba ngi nii seen kanam. Su quartier jotee, Alassane Dieng ngoog, Ibou Dabo ngoog, Ousmane Dieng ngoog, ah Dieng, Duudu ña ca topp ba mu jeex, ak Mor Dieng ngoog. Defe naa loolu mooy taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan wa ma'siyati rasul. Waa kër Imam Maodo Sylla, ñu ngi leen nuyu, di leen gërëm. Samba daa Samba Kamara, li nga wax ci Ibou Daa ak kii Ibrahima Faye, doomu Alaaji Sëriñ Faye ca Pikine, ba ke dem daf ma seet si ne ma ci Ibrahima Faye ne ko nit ñi jooyee tey. Ibrahima Faye ma nekkoon représentant khalife général des Mourides ca Pikine, xam nga ko yow, defe naa ne bu baax. Ah, doomam daan na ñëw si yaa ngay faj aajo, macha Allah. Barke démb la ñëw sama kër, dafa wax ba da ko gërëm ak ni mu sonne moom ci ay organisation yi muy organisé temps yi. Kon nag yéen ñëpp, yal na Yàlla yokk seen am taxawaay. Waa daayira bi ñu ngi lay gërëm, di la nuyu. Bëgg nañ, dañoo nam sa waxtaan, ñëpp a ñëw. Ña nga am ca Gàmbi, moom xam na ne am na ay Gàmbi ñu ko fa bëgg lool, ba di ko téléphoné sax naan ko sa waxtaan ba ca sa gàmmu ga, sa gàmmu ga ca mii ca di 11. Bëgg nañ sax ma yónni ko fa. Yàlla xam na ko. Yàlla jëm kanam, te it kanam la jëm, tax mag ñi ñoo ci jàpp, mag ñi ñoo ci jàpp. Bi ci def nga xam ne moom lay tëjee, am na ku fi junj benn baat ba ma am lu ma fàttali. Abbas, Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib dafa jaar xare, dafa jaar fan doon xare Badar.
Gis fa benn waay bu nga xam ni dañ koy yëkkati mu yem ni ab néeg di tàkk, di tàkk, di tàkk ba des tuuti, ñu delloowaat ko ci biir suuf si, mu génnaatu yem ni néeg di tàkk ba jeex. Booba yonent bi mi ngi dund. Mu ñëw si yonent bi ne ko: man de Abdullah Ibn Abbas mooy xabrul umma, mooy sëriñu xeet bi ne, ndax yonent bee ko tuddee loolu. Mu ñëw si yonent bi ne ko: man dama jaaxle, dama jaar Badar bi ma bàyyi koo Makka, mais dama gis koo xam ne dañ koy nuural ci biir suuf si, génne ko mu yem ni néeg di tàkk, di tàkk ba mel ne tuuti moo ci def, ñu delloowaat ko. Yonent bi ne ko: awallahi raaytahu? Ne ko: war naa si Yàlla, ndax gis nga ko? Mu ne ko: wallahi raaytu. Mu ne ko: wa huwa Abu Jahal. Way ne ko rek: ndax gis nga ko? Mu ne ko: waaw. Ne ko: kooku mooy Abu Jahal. Noonu lay continuer da ko may ba yomal xiyaam taxaw. Noonu lañ koy buggalee, da ko alage ci biir suuf. Bon, gis nga loolu li mu signifié mooy ne gis nga bés yu mel nii, mag ñi ko sotoon dañ leen ay génn aljana ñuy seetaan bés bi. Maa leen ko wax. Ñoom ñi fi nekkoon démb ñoo koy bokk seetaanandoo, ñu koy mën a fecce ñoom ak seen mbokk yi ca barsàq. Barsàq benn problème dong moo fa am, mais dañuy am njëg ci ñun, dañuy bàyyi xel, mais benn tiitaange rek moo leen jaaxal. Bokk seen jokk bokk mënul làmb, mënul yaatu. Boo leen gisee ci gént na ngeen ay wax sax du mat, ndax tiitaange ba am mooy lan? Jéggi siraat mooy seen problème. Ñoom ñëpp moo leen jaaxal. Koo ci gént nag, gént ko du sotti, yaakaar naa wax ak yow li may wax ak yow ba dem xalaati jéggi siraat mooy seen problème. Ni ujaay yi demee, bu ñu demee mun naa da xalaat Arafat, na la ñuy xalaat ñu mu jéggi siraat. Lu bàyyi suñ mbokk yenn àllaaxira dañ leen ay génne ñuy seetaan sa bés yu mel nii, muy seen tiit de seen ndam. Li cay ruusee ci yiw dañ koy bokk ak seen mbokk yi ci àllaaxira. Dañ leen tey sédd li ne ci yiwu gàmmu ga la, yoolu gàmmu ga la, am leen yool, ku ne jël sa wàll yóbbu sa place. Yal na Yàlla. Kon nag li am na solo, loolu na ko ñëpp xamee noonu. Yonent bi moo wax ne loolu dafay am ci àdduna, am na ci jullit ñi, ci am ñi dem àllaaxira doon bañ ne lu baax du am, daañ leen seeti, kaay leen seeti, la ngeen waxoon du am, taxaw na, kaay leen seeti ko. Kam Abu Jahl, ñi ciy jullit daan leen wala la ngeen bëggoon am na, kaay leen seeti ko. Kon nag yal na sunuy waajur yàgg a kontaan ci ñun, sunuy ndey, sunuy baay, sunu sëriñ, yal nañ yàgg a kontaan. Maa ngi jéggalu ci guddal gi, dafa mën te su mënoon ñàkk sax wax gi du am, parce que dañuy yàkkamtee, yàkkamtee, yàkkamte ba macha Allah, xamatuma sax lu may wax, xaw ma ko. Kon maa ngi nii ñu fi toog ñëpp, suñu goro yeeg ñëpp rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وواجب طاعة الهادي محبته وكذا اتباع الذي يأتي
على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما.
لها العلامات قالوا إن آدم استعمال سنته.
على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا.
Bëgg xam bu ñu sàgg ci Babacar, bu ñu sàgg ci ay bu ñu sàgg ci wala bu ñu sàgg ay bu ñu sàgg yàlla bu ñu yàq ñëpp way na Mbay Si meloom. Dellu sant kay si jikko.
Wuy Mbay.
Benn sul dura kadida
Wuy Mbay.
Ay ku sopp Serigne Babacar Sy defal nii cek. Alim yaa ngi ñëpp léegi mbay nga di diine seeni jaraay benn sul ku nay rek naan yaay borom Tiwaawan yow mbay nga si ñëpp xëy ni yow ak taamu xënc weewa Seydi Mbay Si may lay waaye doon na as Tiwaawan yaa man ata bi xilaasi.
An ko sopp borom barakaar bi dafa ni.
Faiqi ay baay قد اجتمع يجب السدان والخرر أمين باي زينت مدى على خير البرية من كسب باي قد أنزل الله في أمداحه سورة أي باي يا جدة خفا ما يتوخى ما أم أنت أتبت أكملت الجميع وقد يوم أكحت من عملي ممن كره أنت شرع أمين باي سجيت خفا تبسكي إليك النية وبحر علمك يكفي الناس ساحل يوم باي سياني في قريب باي يولو الشمال أمين باي وبالخلاف وبالممدوح أعطي لنا أي باي إلا يا ربي والتوفيق والإجلال أمين باي وبالخلاف وبالممدوح أعطي لنا مقلين باي سياني في قريب باي الشمال أمين باي إنه إذا أراد الله نشأة أمانة من ورد بالعلا
يا إلهي.
وزيا أبدا على محمد مولانا مختار في القيام.
Kon ñu bàyyi léegi ak sunu sëriñ. Sëriñ bi nag am na question moo lay posé de. Àjjana moom, àjjana ci boppam bëgg naa faa dem, waaye dee ci boppam bëgguma ko. Ah.
Maasal noon gi, maasal noon gi.
Nga ne?
Yàlla boo dee.
Yàlla bu ma dee. Aram kenn daana la waxoon de, daana ma ne yàlla boo dee.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد شهادة الأولين والآخرين أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله، فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Nu ngi sant Yàlla, nu ngi sant Yàlla, nu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Li waral nuy sant Yàlla duñu ko wax, ndax wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha, Yàlla ko wax. Su ngeen doon lim di waññ xéewali Yàlla yi tax ngeen war ko sant, du ngeen pare, ndax dafa bari lool. Waaye yépp rekk kon nu boole ko ni alhamdulillahi. Ndax lan? La in shakartum la azidannakum, moo ko wax te dana ko def. Inna Allaha la yuxlifu al-mi'aad. Bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi nekkal Yàlla, waaye Yàlla moo nekkal yonent bi fépp. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Toogaay bi jekk na, sañse yi yiw na, sañse yi yiw na, ndax foog naa ne maa ngi xool ba ca fond tànt ba, waaye gisuma fi bopp neen. Ci jigéen ñi laay wax, te am na solo, am na solo. Nekk ci jotaayu diine, muri sa bopp wóorul de, wóorul mukk. Waaw, nekk ci jotaayu diine, muri sa bopp wóorul, waaw, wóorul. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Xam nga bu ñépp amee li ñu am, yow nga nar leen ko xañ ndax sa bopp ab neen. Am na ñoo xam ne bu leen ko jaralee dañ lay sempi rek sànni. Dañuy ñaanal mag ñi, dañuy ñaanal mag ñi dem. Bu ma waxee mag ñi dem, ñépp laa benn ba ñu mat junni mu yuuxu ni waa ku fi des, ku fi des. Waaw, loolu am na lu muy wund. Waaw, mooy ñi fi des desuñu fi, dañ fee desandi rek. Waaye nag yàlla na yàgg. Waaw, bàyyi Alaaji Xuma, yàlla na ko Yàlla yërëm. Daan na ma wax Papa Laay, sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu daan na wax ne boo xamee ne boo deewee léegi léegi dugg àjjana léegi léegi, bu mu teree nga ñaan Yàlla yàgg fi. Kon Yàlla nañ fi yàgg, mu doon yàgg bu am solo, yàgg diine. Yàlla na Yàlla yërëm leen ñoom ñëpp. Maa ngi leen di ñaan ku nekk jàng benn Fatiha, ñu teg ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng ñetti Lixlaas, tëjeewaat ko salaat. Ñam dund daa ñam.
Loolu laay bañ a dégg. Yaa mbooleem seen firi moom.
Déedéet, soo ko bañee dégg doo dégg li ci tegu, parce que damay daal di noppi te li ci tegu moo la intéressé.
Jox ma ko.
Kon rek déglu ma. Waaw, dama ne Yàlla boo dee nga ne amin, waaye danga ma waroon laaj lu tax ma wax ko, parce que Yàlla wax na ne ku ñam dee, ku ñam dund daa ñam dee. Alaaji bu Saaxo daan wax ne garabu dee mooy bañ a judd. Du loolu la waxoon? Waaw kay, kon dee am na, waaye nag bañ a dee am na. Wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat bal Waaw, moo tax ma ne Yàlla boo dee, Yàlla ñu bokk ci ñooñu. Dafa am ñu liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm leen, ñooña làqu dee nañ, waaye Yàlla nee na bu leen yaakaar ne dañoo dee, ay métti lañu, ñu ngi dund fa seeni borom. Yàlla di leen wërsëgal wërsëg bu neex seen xol. Waaw, moo tax ma ne Yàlla boo dee. Ñu kilifa yi, Yàlla bu ñu dee. Oustaz Ndaw wax na leen ko léegi. Waaw, ndeysaan, fa tabarakallah, maa ngi gërëm Oustaz Ndaw bu baax. Waaw, maa ngi gërëm Oustaz Ndaw bu baax. Xam naa waxit la, waaye ñu wax ko rek. Waxit la, waaye ñu wax ko rek. Xam nga, ndeysaan, woykat bi dafa waxoon ne qum lil muallimi wa fihi tabjila. Waaw, léeg-léeg nag am ñu ko xëcc, waaye wa fiihi du baax, wa fihi lay doon. Waaw, fii bi ci wafaaw, wa fihi tabjila. Lu tax mu ne kaadal muallimu an yakuna rasula. Soo gisee kala jàngal.